الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت.
Wa ala alihi wa ashaabihi ajmaina, amma baad. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, ragal sunu borom tabaraka wa taala ci jëfe ay ndigalam te bàyyi ay tereem. Mbokki jullit yi, mboolem jullit yi yépp dañoo bëgg a am ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala. Amul benn jullit buy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah lu dul bëgg naa am ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala. Lu bari ci jullit yi daañu góorgóorlu di farlu ci jaamu Yàlla, di julli, di woor, di jëf-jëf yu bari, fekk liñ ci jublu rekk mooy nañ am ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala, na leen sunu borom boole ci ay soppeem. Mbokkum jullit mi, bu la Yàlla soppee bëgg la, lum lay andil, lan njariñ la lay jariñ? Bu la Yàlla bëggee, dana la may ngëm Yàlla, dana yëkkati itam say daraja fa moom. Abdullah ibn Mas'ud radiallahu taala anhu nee na borom bi tabaraka wa taala ñépp lay jox alal, kum bëgg ak kum bëggul, kum bëgg ak kum bëggul, ñépp lay jox fii ci àdduna, ndax àdduna daa tekkiwul dara fa moom. Waaye nag ngëm Yàlla nee na kum bëgg rekk la koy jox. Su Yàlla bëggee ab jaamam, wërsëgale ko mu gëm ko. Yàlla nan ko Yàlla wërsëgale. Mbokkum jullit mi, bu la Yàlla bëggee, dana la wattu, dana la aar ci yërmandeem, ci lépp loo xam ne ab noon buy lore la du mën a agsi ci yow. Dana la may tawféexi soo déggee dëgg nangu ko, waaye soo déggee ay caaxaan bañ ko. Loolu ci màndargay mbëggeelu sunu borom tabaraka wa taala la. Dana la defal tawfiq ba say wax ak say jëf ak mboolem say yëngatu lu baax rekk cay nekk, lu bon du ca amu yoon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jële na ci sunu borom ci xadis qudsi ba muy wax ne sama jaam bi day du dañ di ma jege ci ay naafila. Farata ya moom jàll na, waaye ci ay naafila yoo xam ne naafilay julli la ak naafilay koor. Nee na mu sax ca di ko def, di ko def ba ma bëgg ko. Su ma demee ba bëgg ko nag, maay ab noppam, duutu déglu lu ma bëggut, waaye maay ab gisam, duutu xool lu ma bëggut, waaye maay ab loxoom, du ca jottaliku lu ma bëggut. Nee na jaam boobi maay ab tànkam boo xam ne du ca dox jëm foo xam ne bëgguma ko, te kookee day su ma ñaanee ma may ko, waaye su musloo ci man it ma musal ko. Kon mu ngoog, mbokkum jullit bi, bu la Yàlla bëggee dana la goreel ci sawara. Borom bi nee na inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubadun. Ñi nga xam ne xéewalu àjjana goo xam ne sabab su mooy mbëggeelu sunu borom tabaraka wa taala jiitu na ci ñoom, nee na ñooña ëllëg jahannama dañ koy sori lool, fa muy nekk ak fa ñuy nekk day sore lool. Ulaika anha mubadun, dañ koy sori lool. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mbokkum jullit mi, bu la Yàlla bëggee, mboolem waa asamaan dañu lay bëgg.
Mboolem waa suufit Yàlla day tàggat seeni xol, lu jóge ci yow ñu nangu ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla bu bëggee ab jaam day woo Jibril, muy malaaka mi nga xam ne kenn ku nekk xam na ko wala dégg na ko. Day woo Jibril ne ko kat man kat bëgg naa diw sàngam, yow Jibril na nga ko bëgg, jaar ca tur wa, dara dàqu ko. Jibril woote ca mboolem malaayika ya ne diw sàngam Yàlla bëgg na ko, na ngeen ko bëgg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na waa asamaan ñépp àndandoo bëgg jëmm joojee. Su ko defee ñi defal ko li ñuy tudde alqabul fii ci suuf, mooy su jaamoo Yàlla, Yàlla nangu ko, su tàllalee loxoom ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko, waaye su joxee nit ñi aw yiw wala mu wax ko ñu déggit, danañ ko jële ci moom. Yàlla nanu ko sunu borom tabaraka wa taala may. Mbokkum jullit mi, su la Yàlla bëggee dalay may tawfiq yi bis bu lay jële fii ci àdduna fekk jëf ju baax nga mujj a def mu jële la fi. Loolu tawfiq la boo xam ne jullit bi da ko war di ñaan, ndax la am solo mooy mujj ga. Li ngay góorgóorlu lépp da ngay ñaan Yàlla bu dee ak njub nga sax ci ba bis bu la sa boroom di jële fii di la yóbbu fekk la nga mujj a def doon lu baax. Ka nekk ci càggante gindikoogul nay ñaan Yàlla ba ak mujjam fekk mu nekk ci lu jub. Loolu nag moo tax nit ki war a gaaw jëm ci ak tuub ak njub, ndax mujj googee kenn xamut kañ la. Période bu nekk doomu aadama dana ca tollu faatu. Nit a ngay faatu ci biirum ndeyam, ab liir a ngay faatu, ko am 2 at a ngi faatu, ko am 30 at, ko am 60 at, ko am 100 at. Âge bu nekk doomu aadama dana ko am faatu. Kon nit ki xamul kañ lay faatu. Moo tax gaaw jublu ci def lu baax, te looy def lu nekk nga jàpp ne ba watuut lii mooy li ngay mujj a def. Loolee mooy melokaanu jullit bi Yàlla def tawfiq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na su Yàlla bëggee ab jaam day def ak dundam mu nekk lem. Ñu ne ko ak dund nu muy nekk lem? Mu ne Yàlla da koy defal tawfiqi lu mu mën a nekk ak lu mu mën a nekk fii ci àdduna, bu dara desul lu dul faatu rek fekk mi woon ci yiw, fekk ci aw yiw la ko fekk. Loolu tawfiq la, moo gën di kër kër yi di am yaakaar ba dara desul lu dul génn àdduna nga nekk ci mooy Yàlla faf yóbbaale ko. Loolu musiba la. Mbokkum jullit mi, sunu borom tabaraka wa taala bu la bëggee dalay may jikko yu rafet, dalay may ak dal, ak dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla bu bëggee ab jaamam daf koy may li ñuy tudde rifq, muy teey ci mbir yi. Lu mu mën a doon bala caa dugg xam lu mu doon, balaa wax xam li muy wax lu mu doon, balaa ànd ci mbir wala mu ca ñàkk ànd xam lu mu doon, ànd ak dal, gëstu ba xam lii lu mu doon. Loolu yi ci màndargay dal la bokk. Nee na képp koo xam ne Yàlla xañ na la dal googi day xañ na la aw yiw, xañ na la aw yiw wu bari. Mbokkum jullit mi, bu la Yàlla bëggee dalay may wërsëg wu lew. Su Yàlla bëggee ab jaam daf koy may wërsëg wa muy dunde mu doon wërsëg wu mu ñaq. Loolu yi xéewaluk sunu borom tabaraka wa taala gu rëy la, te xéewal gu manqué la ci sunu jamono jii, ndax néew na kuy fàggu alal di ca xool ndax lii muy fàggu lew na wala lewut. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadisul Buxaari, nee na jamono ngi ñëw yoo xam ne nit ki du faale fu mu jële alal, ndax dafa lew wala dafa xaraam. Nee na jamono ngi ñëw joo xam ne nit ki amut soxla ci alal ji fu muy jóge, waaye na ñëw rek, moo xam dafa dagan wala dafa xaraam. Kon mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne alxalaalu maa xalla fil yadd, lu dagan mooy lu tàbbi ci loxo rek, waliyaasu billah, kooku musiba la.
Alal ju lewut di ko fàggu di ko dunde ci li yées ci jullit ci la bokk. Mooy mbañam. Dana dox digganteem ak ñi nangu ay jaamu yàllaam, dana dox digganteem ak ay ñaanam ñi di ko nangu, waaye dana dox digganteem ak mbëggeelug sunu borom tabaraka wa taala. Kon Yàlla bu bëggee ab jaamam, wërsëgale ko wërsëg wu lew. La nit ka ñaq mu di liggéeyam boo xam ne bu lew la, lu mu tuuti tuuti barkee nga ca, lu mu tuuti tuuti barkee nga ca. Te it kenn ku nekk Yàlla bindal na la sa wërsëg woo xam ne da nga ci jot. Kon rafetal ni ngay sàkkoo, loola moo la war yow jaam bi. Mbokkum jullit mi, bu la Yàlla bëggee dana la di nattu nag ngir sellal la, dana la di nattu ngir sellal la. Bu dee ay bàkkaar nga yor, mu raxas ko ba mu set wecc. Bala ngaa dem ci xabru, mu raxas say bàkkaar ba mu set ci ab natt bu mu lay teg, moo xam xeetu natt woowe mu mën a doon nag. Da lay nattu ngir mën laa tànn. Koy tëgg wurus dana jël wurus wi dugal ko ci taal, waaye fekk ne yàq ko taxul mu di ko dugal ci taal boobee. Daa bëgg bu tàngee la ca bokkul lakk, wurusu kese des fa. Noonu yi léeg-léeg sunu borom tabaraka wa taala def ko ab jaamam, teg ko lu metti ba mu yaakaar ne moom mii boromam da koy mbugal, fekk déedéet, da koy raxas ngir bëgg mu set wecc ci ay bàkkaar, ngir bëgg koo tànn, bëgg a yëkkati ay darajaam. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne pay gu màgg mi ngi jóge ci nattu bu màgg, maanaam pay gu rëy mi ngi jóge ci nattu bu rëy. Bu la Yàlla nattoo nattu bu rëy, dalaa nar a fay pay gu rëy. Nee na su Yàlla bëggee aw nit dana leen nattu. Képp koo xam ne gërëm loo nga nattu Yàlla boobu te muñ, nee na kooka ngërëmul Yàlla ñeel na ko. Waaye képp koo xam ne naqarlu na natt boobee ba àgg ci saalit, nee na kooka merum sunu borom tabaraka wa taala akub sànjaam lay yóbbaale. Mbokkum jullit mi, bu la Yàlla bëggee dana la tànn nga doon koo xam ne dangaa ne ci kaw suuf, yemoo ci di def lu baax, waaye di digle lu baax danga koy def, di xamle ak njub, di jàngale yoonu sunu borom tabaraka wa taala. Sunu borom day def ci say kàddu mu nekk ak leer goo xam ne ku réer mën na caa gindikoo, waaye ku doon nelawit mën na caa yeewoo. Su la sunu borom tabaraka wa taala bëggee, mbokkum jullit mi, dana la defal tawfiiqi jekki ba guddi nga taxaw fi sa kanam boroom di naafila, di julli, di ñaan, di jàng Alxuraan ci guddi koo xam ne kenn nekkul foofee. Jamono yoo xam ne nit ña, ñenn ñaa ngay nelaw, ña ca des te gën a ñàkk tawfiq ña nga fanaan ca seenu mooy Yàlla. Yow mi Yàlla bëgg, mu defal la tawfiq yi nga sukk fi sa kanam boroom, tàllal say loxo di ñaan, di jàng téeréem bi, di julli ay rakka. Loolu yi màndarga la ci ne yow mii sa boroom tabaraka wa taala daf laa bëgg. Mbokkum jullit mi, su la sunu borom tabaraka wa taala bëggee, day def ci sab xol bëgg alquranul karim. Da ngay bëgg téeréem bi, sab dënn day ubbi ko lool, sawar ci jàng téere boobu ak mokkal ko. Waaye fekk loola lépp yërmaande sunu borom tabaraka wa taala la. Ndax kat mokkal téeréem bii kat doonut ak njàmbaar, doonul it xel mu neex, waaye tawfiqi sunu borom tabaraka wa taala la. Tawfiq jooji nag sunu borom tabaraka wa taala ñaare kim bëgg la koy tànnal. Su la borom bi tabaraka wa taala bëggee, daf lay bëggloo xam-xam, daf lay bëggloo jëfe, te it day yombal ay sababam ci sa kanam. Waaye lépp luy dox sa diggante xam-xam, loolee sunu borom tabaraka wa taala da koy xàjji mu sori la. Day def ci sab xol Ak leer goo xam ne dégg dëgg dalay yomb lool, dégg lu baax dalay yomb lool. Nit day wax kàddu nga dégg ko ba peeg ko ba jariñoo ca leneen sax loo xam ne boroom kàddu googee waxu ko, bu dee téere boroom téere boobee waxu ko, waaye fekk na tawfiqi sunu borom tabaraka wa taala mu ubbi sam xel, ubbi sab xel, sab xol ba nga mën a dégg loolee, ba mën ko wattu, ba mën caa yaatu. Mbokki jullit yi, defe naa ne kenn ku nekk boo déggee ngëneel yii nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala da koo jagleel ña bëgg Yàlla te Yàlla bëgg leen, defe naa ne la fa war a sës mooy nan la ñuy def kon ba Yàlla bëgg nu, lan mooy yoon woo xam ne nun suñ ko sóoboo sunu borom tabaraka wa taala dana nu bëgg. Yoon woowee wenn yoon rekk la, amul yaari yoon, amul yett, wenn la. Te it aw yoon la woo xam ne ku ko Yàlla yombal ci yow yomb na lool. Yoonu ngërëmul Yàlla ak mbëggeelug Yàlla mooy yoonu topp yonentam bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Topp yonent bi, loolu rekk mooy yoon wi, amul nag weneen yoon. Sun borom tabaraka wa taala wàcce na ci alquran ne ko qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yow sun yonent bi waxal. Lu may wax? In kuntum tuhibbuna Allaha, su fekkee ne da ngeen a bëgg Yàlla, yéen jullit yi, yéen jaami Yàlla yi, su fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, fattabi'uuni, topp leen ma, topp leen ma, yuhbibkumullah, Yàlla dana leen bëgg. Kon yoon woowu yi mooy yoonu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nan la ñuy toppe yoonu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam? Nan lan koy toppe? Sunu ko sunu borom tabaraka wa taala mayee te defal nu tawfiqam ci sun xutba yi di ñëw, daanu ci leeral jullit bi nan lay toppe yonent boobu yi sallallahu alayhi wa sallam ba man caa jëlee ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala. Yàlla nan ko Yàlla jàpp ndalal. Allahumma sta'milna ala taatik wala taxrimna sharafa dhalika bisuui ma indana. Allahumma ijcalna mawdican li nadarik wa maxallan listifaik wa raxmatan ala cibadika wa awliyaik. Allahumma thabbitna wala taftinna wa axsin xawaatimana waqbitna ala axabi alacmaali ilayk ya arxam arraximin.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسبابها واهنأ بساعات الصفاء، واملأ كيانك خشية.